Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi ñu sumboon di Usulu Sunna li imaami ahli sunnati wal jamaa, al imaami Ahmad ibni Muhammad ibni Hanbal Alshaybaani rahimahu llahu taala. Di téere boo xam ne mi ngi ko yaxal ci principe ahli sunna wal jamaa, maanaam ñi ñuy tudde ahlu sunna wal jamaa di ñooñi sunna te dajaloo ci dëgg, dajaloo ci loola, dajaloo ci jaar ci yoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunnaam. Loo tax ñu tudde leen ahlu sunna wal jamaa, te mooy yoon wi nga xam ne moom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xàlloon, jaaroon ca saxaabaam yu baax ya jaaroon foofa, doyloo ko woon ci diine, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu jikko la, wala ci wàllu nekkiin ci àddina la, ak ci mbooleem jullit bi rek ay fànn yoo xam ne soxla na ko ci diineem ji, mu jëlee ko ci ñooña, ndax ñooña ñoo gën a mucc. Ñoom la Yàlla subhanahu wa taala tagg, ñoom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg seenu yoon. Kon nit ñu mel noona jar naa xam seeni principe ak seen pas-pas ak seen manhaj. Loolu tax boroom xam-xam yi bind ci loola. Mu bokk ci ñooña nag imam bu mag bi di al imaamu Ahmad ibn Hanbal, xam ne sorewul ak siècle yu baax yooya nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na leen, ñu leen di tudde al qurun al mufaddala. Al qurun al mufaddala ñetti siècle yi nga xam ne ñoo topp ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom al imam Ahmad mi ngi faatu atum 241, atum 241 ci gàddaayu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci troisième siècle, ci troisième siècle ci gàddaayu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la génn àddina. Kon moom dund na ak, maanaam fekkee na ak dundu gaa yu baax yooya di alqurun mufaddala, fekkee na leen ci seen dund. Kon ku mel noona bu bindee ci principe ahli sunna wal jamaa, bindam jar naa jàngat, jar naa nafar. Borom bi tabaraka wa taala yombal na ba ñu yegg ci fi mu waxee: wa qitaalu llusuusi walxawaariji jaa'izun ida caradu lirrajuli fi nafsihi wa maalihi, falahu an yuqaatila an nafsihi wa maalihi wa yadfac anha bi kulli ma yaqdir. Ba waxam ja jeex ci faqra bi ñuy bëgg faram-fàcce insha allahu taala. Lii am na rapport ak lañu weesu woon ci bunt bi weesu. Gannaaw ba mu waxee ci principe bii di dégg gi ñu war a déggal ak topp gi ñu war a topp sunuy njiit, moo xam sunuy njiit lañ ci diine ji.
wala sunuy njiit lañ ci wàllu doxalini àddina, ñu leen di déggal, di leen topp ci lu dul mooy Yàlla subhanahu wa taala. Loola principe la ci principe ahli sunna wal jamaa, te loola ci lay jàmm di amee, ci la ñuy mën a taxawalee sax lii di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye wuute ak principe booba ci lay fitna di amee, ba nit ki sax mën naa dema dem ba jaamu Yàlla ja ko waroon sax dootu ko mën a taxawee, ndax fitna am, insécurité am, ñàkk dal am. Kon bi ñu waxee ci principe booba, junjoon nañ ay kuréel yoo xam ne dañoo wuute Yàlla sunna ci wàllu woowu, ju mel ne alxawaarij ñi mu wax fii, ñoo ñi nga xam ne dañuy révolté wu di génn di jàmmarloo ak njiit yi ak di daganal deret yi jullit ñi, di tuur deret, di yéefarloo képp ku def bàkkaar bu mag. Loolu seen pas-pas la bokk, muy alxawaarij. Waaw, ñooña bu fekkee maanaam loola am na, te jamono ju ne la ñuy am nag, ñu tàmbale woon ci jamonoy saxaaba yi ba sunu jamono ji, saa su ne dañuy génn di feeñ. Ñu romboon ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ñooñu day bu ma daje woon ak ñoom dinaa leen rey rey waa Aad, la qataltuhum qatla Aad, maanaam dana jàmmarloog ñoom rey leen comme nañu reye waa Aad. Gis ne kadalika Ali ibn Abi Talib waxoon nañ leen fii jàmmarloo yamu def ak ñoom ci Siffin ak Nahrawaan. Kon tuur seen deret ñoom xawaarij yi lu dagan la, waaye kan moo war a tuur seen deret ak kañ la tuur seen deret di dagan? Kadalika ñi ñuy tuddee allusuus, mu junj ko fii. Allusuus mooy ñiy dog nit ñi, dogaale nit ñi, di jël seen alal, ñu leen tuddee tey agresseurs yi. Agresseurs yi, lusuus moom mooy ay sàcc rek, waaye képp ku dogale nit ki bëgg a jël alalam mbaa mu bëgg a jël bakkanam, bu boobaa lan moo ci taxawaayu jullit bi, nan ngay def ak moom? Xawaarij yi tamit bu fekkee dañu laa gaaral ci sa dund, ban taxawaay nga war a am sa digganteeg ñoom? Moo tax mu ne fii wa qitaalu lusuusi, xeex ak qitaal fii la waxul qatl, dinañ si ñëw, maanaam xareek ñoom, xeex ak ñoom, jàmmarloog ñoom ñii di allusuus, agresseurs yi, wal xawaarij ak ñooñee nga xam ne ñooy xawaarij yi, jaizun, jàmmarloog ñoom lu dagan la, dagan na ida aradu lirrajuli, bu fekkee gaar nañ nit ki, ñu gaar la ci saw yoon, wala ñu fekk la sax ba sa biir kër, exposé sa bakkan, bëgg a jël sa alal, la bëgg a tuur sa bakkan, bu boobaa dagan na ci yow nga jàmmarloog ñoom. Moo tax mu ne ida aradu lirrajuli fi nafsihi wa maali, saa suñu gaaree nit ki, moo xam ci bëgg a jël bakkanam la wala bëgg a jël alalam, am nga droit défendre sa bakkan ak sa alal. Légitime de défense ngeen ko tuddee léegi, mais am nga ci droit, borom droit yi. Falahu an yuqaatila an nafsihi wa maali. Falahu mooy moom, maanaam moom am na droit xare, am na droit jàmmarloo ci sàmm bakkanam ak alalam. Wa yadfa anha bi kulli ma yaqdir, mu défendre li nga xam ne mooy alalam ak bakkanam ci kéem kàttanam, ci kéem kàttanam. Waaye mu indi fi leneen ab leeral ci ne wa laysa lahu ida faaraquuhu aw tarakuuhu an yatlubahum. Saa soo xamee ne nag ñooña tàqalikoo nañ ak moom, bàyyi nañ ko dem, bàyyi nañ ko dem, bu boobaa bu mu leen topp. Loolu la jublu ci wa laysa lahu ida faaraquuhu aw taraku an yatlubahum. Buñ ko bàyyee moom Daal di dem seen yoon, bu mu leen topp ngir jël seen bakkan. Wala yatba'u athaarahum, bu mu leen topp. Laysa li ahadin illa al imam, loola kenn moo koy def, kenn moo koy def mooy ki jiite, ki jiite ak ña nga xam ne ñoom la teg loola seen loxo, ñu war a topp defkatu ñaawteef yi ci atte leen atte bi Yàlla subhanahu wa taala, ñoom ñoo ko war a taxawee. Yow nag mën nga dénoncer, mën nga boole, mën nga joxe information ne ah man dey biig nangam ak nangam def nañ ma ko, wala ñoom day fii lañ jaar ak fii ak fii, ñoom ñu def seen liggéey. Waaye du yow yaa ne comme xawaari ji dañ leen war a rey, wala ku ñëw jël bëgg a jël sama bakkan du ma ko bàyyi mu demee noonu, même bu demee dinaa ko topp jël bakkanam. Nee na laysa lahu, loola ka koy def nee na mooy imam bi, aw wulaatil muslimin, di kilifay jullit ñi. Kon imam bi mooy ki jiite jullit ñi, te waxoon nañ fii passé, moo xam buur la, moo xam président la, moo xam tur wuñ ko mënti jox, moo xam tur wuñ ko mënti jox, wala ñamu fal ngir loola. Li nit ñi di wax tey justice, bàyyi leen justice def liggéey. Innama lahu an yadfa an nafsihi fi maqaamihi dalik, moom la mu am rek ne nee na mooy mu défendre boppam ci fañ ko songee, moom na mucc, muccal alalam, muccal bakkanam. Mais bu muccee ci ñoom, du moom mooy taxawal atte bi ci ñoom. Mu ne wa yanwi bi jahdihi alla yaqtula ahadan, li beneen sew sew la. Même bu fekkee ne sax mi ngi défendre boppam, jamono ja muy défendre boppam la muy yéene mooy yéenewul woon rey, waaye dafay yéene défendre boppam, légitime défense bi ngeen wax léegi. Waaye du ibtidaan daf ko bëgg a rey, comme kii ñëw na rek dama koy rey, déedéet. Moo tax fa borom sax dañu ci wax ne daiman ad-daf'u bil adna, fa in lam yandafi illa bil ashad fal ashad hatta yandafi. Maanaam booy défendre légitime de défense, après xëy na Adama nañ jox beneen dars ci wàllu woowu, ci wàllu droit au Sénégal. Amoo droit ci charia nga défendre sa bopp, maanaam nga commencé la gën a tar te nga mënoon a def lu gën a suufe lool nga mucc. Maanaam ki nga xam ne la songu aw yat la yor, moom mi lay songu aw yat la yor, yow nga yor fetal rek nga tiire ko mu dee. Loolu ci charia may la ko. Boo mënee damm tànkam wala nga mën a wàññi dooleem ba yat woowa nga mucc ci daal ci gàttal, wala mu jar nga génne fetal bi rek moom mu dem yoonam, mu xam ne yow yor nga fetal, mu daal di la bàyyi. Bu boobaa daganul ci yow nga rek. Am maa nga ne comme kii aw yat la yor rek xaaral ma tiire ko benn yoon, déedéet. Loola nee na waroo sax yéene, même bu fekkoon kooka dafa ñëw ngir rey la, yow la ngay yéene mooy défendre sa bopp, défendre sa alal. Bu loola demee nag yéggee ci ba moom mu ñàkk bakkanam, fekk yow yéene woo ko woon de, waaye moom yegg na ci mu ñàkk bakkanam. Moo tax mu ne fa in maata ala yadayhi fi daf'ihi an nafsihi fi lmaaraka fa ab'adahu allahu almaqtul. Fi lmaaraka, ndax xawaarij la doon wax ne bu fekkee Yàlla dafa dogal mu ñàkk bakkanam ci loxoom, moom mi doon défendre, kooko far na ñàkk bakkanam ci xare booba, moo xam xawaar yi ñoo ko song wala xawaar yi ñoo daganal deretam jàmmarloog moom ci ab xare, comme na Ali ibn Abi Talib jàmmarloo nag ñoom ci xare ba. Lii mu wax fii loolu moo fa amoon, amuñu woon benn yéene ngir rey leen, waaye dañ leen sax alerte ay yooni yoon ne leen nangam ak nangam taxuñoo jóg. Waaye ba xare ba amee jàmmarloo mënta ñàkk, ñu jàmmarloo, kuñ fa rey foofa kooku moom moo tooñ boppam. Moo tax Ali ibn Abi Talib bi radiyallahu taala anhu xare bi jeexee dane Ñooña bu kenn jël seen alal, maanaam ba ñu dawee bàyyi fa seeni alal ak fas yaag nangam ak nangam lu ñu tuddee comme ni ñuy jàmmarloog yéefar yi, alal jooja dagan jullit yi muy ganima. Mu ne lii du ganima, ndax ñii moom jàppul woon ne ñii ay yéefar lañ. Ixwaanuna bagaw alayna la wax, sunuy mbokki jullit lañ, xanaa kay dañoo révolté wu sunu kaw, beew sunu kaw, bëgg a tuur sunu deret. Ñoom ñoo daganal sunu deret, ñoom xawaari ji, waaye ñun daganaluñ seen deret. Lan moo tax ku si ñàkk bakkan, ñàkk si sa bakkan, défendre moo ko waral. Kon nee na yéene boobu ngay am. Wa in qutila, mu fekkee nag moom moo si ñàkk bakkanam, moom mi ñu song, fi tilka al xaal wa huwa yadfau an nafsihi wa maali, fekk moom da doon défendre bakkanam ak alalam ba far ñàkk ci bakkanam, rajawtu lahu shahaada. Al imam Ahmad nee na rajawtu lahu alshahaada, kooka day am na ci moom yaakaar mu am shahaada, li ñuy tuddee shahaada mooy mu nekk shahid fi sabilillah, te mooy ku martyr ci yoonu Yàlla. Lan moo tax mu ne fii rajawtu lahu shahaada te waxul shahid la, comme ni ko ñenn ñi tey gaawee wax ne diw jékki-jékki rek ne diw moom shahid la, am si fit lool. Rajawtu la wax, ndax ahlu sunna dina ñëw insha allahu taala ci beneen principe, duñu dogu ci kenn ne aljana la jëm, te ndax boo ne shahid la mooy aljana la jëm, mbaa ñu dogu ci kenn ne sawara la jëm ak lu mu bon bon bon, duñu dogu ci kenn ne aljana la jëm ak lu mu baax baax baax, duñu dogu ci kenn ne sawara la jëm ak lu mu bon bon bon, lu dul koo xam ne Yàlla dogu ci moom, mbaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dogu ci mbiram, comme la mu wax ci al ashara al mubasharuna bil janna, Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthmanu fil janna. Loolu ak dogu la. Wala koo xam ne borom bi tabaraka wa taala la mu wax ci Abu Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabb, moom ak soxnaam, ñoom ñaar yëpp ña nga sawar. Ñooña am nañ droit dogu ci seeni mbir. Waaye bu dul loola, mu di ab jullit, nit mu di ab jullit mu génn àddina, lu mu baax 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 dañuy am ci moom yaakaar, dañuy am ci moom yaakaar wañu, waaye duñu dogu ci mbiram. Ah, diw kay ma nga aljana, diw kay diw teeru na ko, ak am fit, diwa koy teeru, fan la koy teeru? Wala lu mu bon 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 ak lu mu ndéem jullit la, mi ngi def ci lislaam ak lu mu mën def ci bàkkaar, duñu dog. Dañuy tiit ci mbiram nag, dañuy tiit ci mbiram, comme ni principe boobu di ñëw insha Allah. Looloo tax kon fii mu wax rajawtu lahu shahada, kii dañuy am ci moom yaakaar shahada, ndax lan tegtal ba dina ñëw kama jaa fi l ahadith, comme ñëw ci ahadith Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa àtte ci ki nga xam ne nii da doon défendre alalam, mbaa muy défendre bakkanam, mbaa muy défendre deram ak njabootam ba bakkanam yem si. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa seedeel waa jooja ne shahid la. Wa jamiu al athar fi hada, mu ne nag mboolem ahadis yi ñëw, texte yi ñëw ci mbir mi muy wax, innama umira bi qitaali, liñ la digal mooy nga jàmmarloo ak ñoom, nga xareek ñoom, walam yumar bi qatlihi wala ittibaa'i. Texte yi digaluñ la nga rey leen direct, maanaam sa nga reyee wax, texte yi waxuñu la nga rey ko, képp ku ñëw jël sa alal reyal, waxu la reyal, défendre la loo ak jàmmarloo, am na différence. Kadalika nee na digaluñu ñu topp leen bu ñu dawee, wala yujhizu alayhi kadalika bu demee ba dominer ko, nga xam ne kii mënatu la def dara, yow léegi dominer nga ko, xëy na takk nga ko fenn wala jekk nga ko noo xam ne fi mu toll nii kooku mënatul def dara, doo ko jekkali. Loolu mooy yujhiz, doo ko jekkali de.
In suria aw kaana jarihan, wala mu di ci xare, mu nekk ci ab xare comme xawaari ji, ñu blessé ko blessure boo xam ne kii mënatu la def dara, mu am yoratul ngànnaay wala tiital, mënatu la def dara, kooku bu ko jekkali, waroo koo jekkali. Yow lañ la santoon jeex na, mooy xatar, li ñu tuddee xatar, muy danger bi taxawoon nga défendre ko ba mucc. Yow mucc nga, moom léegi daanu na wala téye nga ko foo xam ne mënatu la def dara, bul ko jekkali. Mu ne wa in axadahu asiran, bu ko jàppee prisonnier, maanaam nga jàpp ko, fa laysa lahu an yaqtulahu, daganul ci moom mu rey ko, wala yuqiima alayhi alxadd, wala mu ne kii damay taxawal àtte bi Yàlla ci kawam. Du yaay taxawal àtte bi Yàlla ci luy xadd junjoon ne comme kii ci xawaar ji la bokk wala kii agresseur la, te Yàlla dafa wax ci alquran: innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min xilaaf. Nga ne tey rek ma taxawal àtte bi Yàlla ci kawam. Déedéet, du yow. Walakin yarfau amrahu ila man wallahu allahu. La ko war mooy mu daal di yóbbu mbiram ca ka nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala jiital, muy kilifa ga, fa yaxkumu fiihi. Te boobaa kookaay atte, kookaay exécuté atte bi, kookaay exécuté atte bi. Waaye du li ñu waxoon afraadu naas yi, maanaam individuellement wala nit ñi ñoom ñoo koy kum neex jàpp ab sàcc ne day dagg loxo, wala jàpp agresseur ne daf koy rey, wala ku njaaloo ñu ne da koy caw, wala benn groupe bu nekk fële bu taxaw ne ñoom dañuy tax. Déedéet, loolu fawda lay indi, loolu anarchie lay indi, anarchie lay indi. Nit sax dina dem ba nit ñu jàpp ko def ko loo xam ne te pourtant xëy na yeewul loolu, wala àtte bi na mu war a demee demeewu ko, ndax fawda da ciy dugg, wala nit ki tuumaal nit ki rek, jiiñ ko dara rek ne ay ca kaay leen diw nangam. Déedéet, mbir yu demee noonu, mbir yu demee noonu. Moo taxit dinañ ci lancé li siiw si ñu baree bari fi mu toll nii, bu ñu jàppee sàcc jàpp ko dóor muy bëgg dee, wala sax sàcc bi mébét lool police yegsi mu cëw ba gendarmerie. Bu dégg nañ ci fële Mbuur sàcc bu ñu dàq ba mu dugg gendarmerie, ndax fa lay muccee. Ndax fu demee foofu ko nañ ko kii, nañ ko sàmm ba li war a kii si moom am si moom. Mais bu dee nit ñi moom ku ñëw rek moom barkeelu, moom barkeelu. Ala kulli xaal, lii mu wax fii la koy tegtale, maanaam li ñuy wax ne nit ki du fajal boppam, du yow yaay fajal sa bopp, même bu fekkee mbir mi dal na sa kaw ak lu mu metti metti metti. Ndax yenn saa tam nga gis, nga dégg ci ay cas yoo xam ne comme moom dañoo faat mbokkam rek, omission ak yooyu jàpp ko, mu ne bu ko jàppee da koy def nangam. Déedéet, loolu sharia digalu loolu. Tegtal yi si loola bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci xadis bu wér, mu ne man qutila duna maalihi fa huwa shahid. Képp ki nga xam ne nii dañ laa rey te bañ lay rey fekk da nga doon défendre sa alal, kooku shahid la, maanaam dafa martyr. Wa man qutila duna damihi fa huwa shahid. Képp ki nga xam ne nii dañ laa rey te bañ lay rey défendre sa bakkan, dañu bëggoon tuur sa bakkan, tuur sa deret, mais défendre moo ko waraloon, kooku shahid la, dafa martyr. Wa man qutila duna diinihi fa huwa shahid. Képp ki nga xam ne dañ laa rey te défendre sa diine, diine tax ñu rey la, kooku shahid la. Mu ñëw ci as-saxiixayn, ci al-Buxaari ak Muslim.
Kadalika man qutila duna maalihi fa huwa shahid. Ki yépp nga xam ne nii dañ laa rey te défendre sa alal moo taxoon ñu rey la, yow day shahid nga. Xadis Abi Hurayra ba léegi ci al imam Muslim rahimahullahu taala, Abu Hurayra nettali ne benn waay, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn waay dafa mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni, araayta in jaa rajulun yuridu axda maali? Waaw, bu nit ñëwee bëgg a jël sama alal, nu may def ak moom? Qaala falaa tu'tihi maalak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ko jox sa alal. Lu tax muy jël sa alal? Bu ko jox. Qaala araayta in qaatalani? Waaw, bu xeex ak man nag, bu jàmmarloog man ngir jël sama alal? Qaala qaatilhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xeexal ak moom, maanaam défendral sa alal, jàmmarloog moom. Qaala araayta in qatalani? Waa ji ne ko waaw, bu ma rayee nag? Qaala fa anta shahid. Bu boobaa yëgal ne shahid nga, danga martyr bu boobaa, ndax sa alal nga doon défendre. Qaala araayta in qataltuhu? Mu ne ko waaw, bu fekkee nag man maa ko rey, maanaam jàmmarloo nañ ba bakkanam moom des si. Qaala huwa fi nnaar. Bu boobaa moom sawara la jëm, maanaam moom sawara la jëm. Xadis bi mi ngi ci imam Muslim rahimahullahu taala. Ñu seetlu ci xadis bi comme li al imam Ahmad rahimahullahu taala wax ne waa ji qaatilhu, te avant mu koy wax qaatilhu da ko ñu ko wax teel sa alal bu ko jox. Moom nag bu insisté jàmmarloo yu ne faaw mu jël ko wala sa bakkan, bu boobaa qaatilhu la ko wax. Al imam Ahmad nee na wax nañu fële ne waxul texte yi wax ñu benn yoon uqtulhu, rey ko sa saas, déedéet. Yow jàmmarloog moom ci comme nañ ko waxe woon ci qaida ba, ci règle ba, daiman ad dafu, maanaam yow booy défendre la gën a néew ngay tàmbale. Yow mi ngi dépendre tam ci situation. Bu fekkee ne moom na mu ñëwee xam nga ne boo defee nii di nga mucc ci moom te doo def lu gën a tar loola ba yóbbu bakkanam, loola moo la war jamono jooju. Bu fekkee du dem lu dul la gën a tar loola, nga def lu gën a tar, la gën a tar loola nag bu ko yóbboo ba muy ñàkk bakkanam, bu boobaa moom moo tooñ boppam. Waaye yow yéena woo woon rey ko ibtidaan, boobaa bu faatoo ci loola sawara la jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne huwa fi naar, huwa fi naar. Kon lii nii mooy tegtalu li al imam Ahmad rahimahullahu taala wax ci ne ñii di allusuus, di agresseurs yi, kadalika alxawaarij, di ñi nga xam ne ñooy xawaarij yi, di ñi révolté wu di génn ci jullit ñi, di armé wu, di daganal dereeti jullit ñi, di tuur seen deret. Taxawaay bi nga war a am ci ñoom, taxawaay bi nga war a am ci ñoom. Kon hada madhab ahlu sunna wal jamaa, lii mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne saa su ne nañ ko waxe woon, lépp loo xam ne ni ñoom ñu ngi koy fas ci diine ak bépp demin boo xam ne ñu ngi koy demee ci wàllu pas-pas ak jëflante ci diine, ñu ngi koy teg ci ay texte yu leer yu wér ci alquran ak ay texte yu wér ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.